Ñoo ci nettali 189. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahoo maxtaara lahoo mas nay fobloo Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu ay peñ muy suukar su nekk doj. Am ku jug nar koo foble, sëriñ bi tere ko ni ko kenn daa mënta jariñu ci man te liggéeyalu ma. Kon loolu dañuy firil bayit wi ci naxaju xadaa il xaaj: waalam bi anna al majda laa yumaalu illa bi qadri al kaddi fi ma qaalu wa qiila inna nafxa man taallama miita bi iglaali suyuuxi al ulama. Yàlla nañu Yàlla doole dimbale ci barkeb Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu.